Maanaam dina am xale yoo xam ne dinañ jëm topp ci li ngay woote.
Dëgg la.
La war a loolu mooy maanaam Sénégal mu ngi mel ni yow nga waroon a tukki voyage fajar, nga rek sa refee 4 heures du matin wala 5 heures, 5 heures bu jotee bu la yeeyee. Maanaam Ousmane Sonko dafa toll foo xam ne dafa fekk Sénégalais yi nelaw, muy refee di leen yee, Sénégalais yi yeewu. Mais Abdou Fall, am na ñoo xam ne mën ñu xëy am 1000 francs.
Waaw.
Yow weeru koor nga sa dépasse lu mu gàtt gàtt, borom kër loo bañ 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 soxla bi sa 5000 dina dee wala sa 3000.
Daay.
Li ëpp ci Sénégalais yi amuñu salaire bu baax. Li nga Sénégal boo daanoon 100, 90%, 90% yëpp ay góorgóor lañu, dañuy liggéey ba yenn waxtu yi ñu doog yóbbu seen kër dépasse. Am na ñoo xam ne mën ñu xëy am 100, am na ñoo xam ne mën ñu xëy am 1000 francs, am na ñoo xam ne seen ñaata nit nga gis ñoo xam ne dañ naan la 30 000 laay fayee ko. Mu ëpp saa loolu 30 000 boo koy fayee ko soxna 1000 francs la.
Waaw.
Weeru 30 000. Ak at mi 360 000. Yow da ngay liggéey 10 ans doo ko am 3 millions 600.
Billaay.
Te ci loo xam ne doo ko laal. Waxuma la jabar, waaye xale bu jigéen boo njëkk a doxaan ci sa 3 millions 600 yi nga liggéey ci 10 ans yi, maanaam bu la jëndee téléphone, maanaam bu la jëndee téléphone 600 000, yow 3 millions ngay def, waxuma la jabar, waaye kër du ko yor.
Wax dëgg Yàlla.
Ci koo xam ne amul calcul, Sénégalais yi dañu toll foo xam ne buñ ne Ousmane Sonko moo yóbbu nit ñi fi ñu ne. Xëy na amaana Abdou Fall am na loo xam ne bu ma ko xamul woon nga wax ma ko. Sama bakkan bii laa ci teg pour li ma wax, gis naa ne sama avantage la.
Dëgg la.
Waxoon naa leen fi ne leen gis nga ab ragal bu lay natt dalay gëdd. Boo réagirul mu xas la. Réagiroo mu saaga la, réagiroo mu dóor la. Gis nga ñi fi nekk tey fu ne jaar nañ fa ak Sénégalais, li leen dese woon mooy toog di xool benn émission, benn Sénégalais wax lu mu warul wax, ñu koy taxaw sa buntu kër ne la kaay lii nga wax waroo ko woon a wax. Àgg nañ ci jëli nit sa biir kër. Li war a loolu mooy gis nga, xam nga gars yi daan nañ ko wax ne benn waay yeew na mbaam ci àll ba, maanaam waxtu muy leer daal, muy leer mu war fa mbaam, mu bàyyi ba timis mu dem fekk gaynde gi tëdd, mu war gaynde gi. Yow maanaam jub kër ga, xale yi di yuuxu naan bàyyi ñëw, mu naan leen bàyyi moo xam ne bàyyi ñëw na waaye bay day jàll, ndax moom dem na ba xam ne gaynde la war. Moo tax mu ne bàyyi ñëw, bàyyi boo xam ne ñëw na waaye jëmul këram, bàyyi bi fi ne fu ko gaynde gi jëm fa la, fu ko gaynde gi jëmale fa la jëm. État fi ne foofu la ñu nekk, xas nañ war ci mbaam moo xam ne xamuñ fu ñu jëm moom.
Dëgg la.
Kan moo la wax, kan moo la war a mën a wax fu ñu jëm? Ousmane Sonko am na li ñuy wax coow guddeeg bëccëg mooy dem na ci fii fajo.
Léegi Waaw, léegi yow, ñi nga xam ne ñu ngi ne Ousmane Sonko dafay tappale, rawatina docteur Niang, kaddu yi nga xam ne génnee na ko démb bi ñu koy entendre foofu ca sûreté urbaine, parce que moom nee na du moom moo doon consulter Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko bi muy dem dafa yóbbaale ñaari médecin ak benn infirmière, donc ñoom ñoo ko doon consulter.
day tappale.
Donc ñu bëri nag jàpp ne mbir moom ay tappale politique da cee xaw a laxasu.
Waaw kay, sa question bi on a maanaam yar nañ fi yàgg ci wetu bëri xéwal yow.
Amiin.
Waaye li ma la ci tontu mooy, gis nga Ousmane Sonko période bi ñu ko wooyee la chef bi muy wuyu ji.
Waaw.
Situation yi ñu jànkonteel ci li nga xam ne yow sa bët cee tege rek, lacrymogène yi maanaam di saxaar si nga xam ne mënoo gis nit ñi, Ousmane Sonko nga gis xamul fu muy taxaw ngir di làmbatu. Yow loolu bu la daloon wala man Fatou Ba ba léegi ñu ngi ko hôpital te di saxat. Situation bi ñu gis nii mooy lacrymogène yi ba saxaar fi nga gis nii Sénégal yi, maanaam Sénégal teg seen bët, Ousmane Sonko nekk ci biir saxaar si. Waxuma sax luñ ko pompe, waaye gaz lacrymogène yi ko yi ma gis Ousmane Sonko di ko noyyi ci biir foofu noonu rek, maanaam mën naa yóbbu Ousmane Sonko lu ne. Ba ca des mooy équipe nationale yépp bu ñuy dem coupe du monde dañuy yóbbaale seen ay médecins.
Waaw.
Ku ci sa jour blessé say médecin la lay jante jante te fa nga dem ñoo la dàq fa 100 000 yoon. Nit ki da ngay toll foo xam ne sa loxoom di joor bii bu ko wóolu si càmmoñ bi, Ousmane Sonko toll na foo toll foo xamante ni loxoom di joor bi bu mu ci wóolu loxoom càmmoñam. Ñoom ban intérêt lañ am ci ñoom tamit ñu ñëw ci hôpital bi naan Ousmane Sonko lan la fi def? Ban intérêt lañ am ci loolu? Ousmane Sonko lan la fi def? Ousmane am na toll na tolluwaay boo xam ne fii may wax ak yow, même buñ ko yóbboon bitim réew, fu ñu ko mën a yóbbu ci àdduna, maanaam nay ànd ak ay nit yoo xamante ni buñ nelaw lu toll ne tarafat xay ni lépp rek ngir ñuy surveiller Ousmane Sonko, ndax dafa toll foo xam ne ñaaw njort dafa jot ci moom. Parce que ñaaw njort bu ñu jotee ci moom mooy Ousmane Sonko guddi yi ñu toll nii, maanaam këram sax bu fa, maanaam këram, maanaam jàngam wala jabaram ji gën dund gi sax na xam liñ koy toggal lan la. Ousmane moo toll foofu. Man maa ngi nii sama garaaj gi fi nekk nii, waxuma dara, waaye xoolal, bu la neexee sax su romb nga nekk dëj, bu la neexee fu ñu romb nañu lekk, bu la neexee fu la neex nañu jaar. Bokkuñu ak Ousmane mi nga xam ne maanaam la ñen dañ ko ne leen yoral leen, léegi ñoom talatuñu Ousmane lan tal. Te li ñu ko talee mooy 2024 ñu fexe ba bu mu bokk. Léegi nag foofu ñu tolloo Ousmane Sonko, Yàlla daa dogal ne askanu Sénégal jii ñoo tax Ousmane Sonko dem kaso. Askan woowu fi nekkoon ñoo fi nekk ba jëm Yàlla tey jii. Man léegi dafa am benn maire bu ñëw fii boobu doogaguñ, mu ne ma Macky Sall bi dégg naa de ku ko bañ sax te fësal ko ñu jàng na, ndax am na école bu ne fee, am na benn koo xam ne doon ruubi élèves yi, maanaam ñu jàpp ñu yóbbu. Ma ne ko waxuma la dara, waaye yow mii di maire nga xam ne yaa ngi bëgg làq 60 ans, boo amoon kàddu ci réew mi, sa kër googu boo fi nekkee wax boo fi lañ lay fekk génn. Parce que gumba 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 yi toll ci làmbatu lañu. Mooy instant yi dañuy làmbatu lu ñu mën a jàpp ne la nit yóbbu kaso.
Waaw, parce que léegi boo seetloo endroit boo munti dem sax tax cas boobu amoon na ci benn hôpital Mbour ba xale boobu daal di ci ñàkk bakkanam, ndax dañuy seetlu même médecin yi sax boo demee sax léegi dañ lay laajte Pastef nga wala fan nga bokk.
Waaw.
Donc mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Ndax xool boo imagine toi ñi nga xam ne politique soxalu leen woon, ku mënti toog ci réew mi baax na, léegi ñëpp la ñu daal di jël boo dugal leen ci politique bi di lijjanti nit ñi seen position. Dafa mel ni léegi nit ñi amatuñu droit pour ku nekk nga xool fu la neex nga daal di far foofu, bu la neexee nga far Benno, bu la neexee nga far Pastef.
Ok. Waaw, li ngay wax li koy dëggal mooy nee naa ñoom Sénégal ñoom dañoo jig Sénégal quoi, ndax ñoom nee nañ jël nañ coupe d'Afrique, jël nañ ay coupe coupe coupe. Sénégal na jël coupe du monde. Sénégal na jël mboolem trophée bu mos a teg ci àdduna bi na ko Sénégal jóg. Sénégal fii mu nekk du ko weesu, ndax ñu ngi ko dékk wóor mënuñoo yor. Ñi nga xam ne dañ leen di dugal ci politique bi, nga xam ne hôpital yeeg yow instant bi loo instant bi sénégalais lu dugg lu ne maanaam jàpp nañ ne am na ay ñu war tàbbi ci biir def wàllum politique. Mooy li nga wax dëgg la, nit day jóg war a faju si sax ñu naan la ay foo bokk ak ay nangam ki nangam. Est-ce que yow bi ngay fal dañ naan la fajal waa Sonko wala fajal waa Macky Sall?
Mais est-ce que loolu yoon la?
Àdduna war doxee noonu. Man ak Abdou Fall mii bu ñu bokkoon genn kër, bokk benn lal, Abdou Fall di faral Macky Sall, di wax ak Macky Sall guddeeg bëccëg, man ne fii naan Ousmane Sonko buñ may jël si, maanaam ci jële ko lal ba dañ ma fekk coppat yóbbu bàyyi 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 Abdou Fall ci kaw lal bi. Parce que ñoom foofu la seen xel toll, parce que ñoom instant bi gisatuñu dara dara dara, gisatuñu benn intérêt sénégalais yi. Yow fii may wax, yow yaay lijjanti sa bopp de. Fi mu ne nii Yàlla xam na ne yow ndeya yow ona yaa Abdou Fall ak Fatou Ba mi di wax, maanaam yéen it ñu ñoo lijjanti suñu bopp fii ba 2024 ki ne bopp sa bopp, maanaam lu waaye xam na ko def. Barke Alxuraan kanam ku yaakaar ci état bii ma gis nii, maanaam yaakaar na say mbir dina joyante ko, yow jóor nga sa loxo ci ëkk koo xam ne mënal tut boppam dara. Fi ne état bi ñoom ci boppam ñoom amoon doole di def lépp, waaye moom maanaam amatuñ xalaat, am na àndatuñu ak seen sago, moo waral ñuy dugg ci kees yi ñuy dugg yëpp. Lu ne def nañ ko ci Sénégal fi nekk nii. Léegi Yàlla dogal na ñoom Sénégalais yi xam nañ lool te miin nañ ko ci ñoom. Moo tax ñoo ay weeru koor ak ay la xoolal ay la 30 ak la 60 ci yem. Gone yi ma gis nii maanaam amul woor ak am na boo xam ne nee nañ sax ñoom da ko dégg ci TikTok ñaan ay dañuy dog dañuy joxaat ay la 30 nan dañ ñoo bëgg yóbbu ci koor gi ay dog suñu woor. Takk der yooyu am na jullit bu fekkee dañu woor.
Mais am na patriote yoo xam ne gis nañ leen ñu ne le 30 jaral Ousmane Sonko jaral na leen bañ a woor pour mën a dem gunge ko ca tribunal ba.
Waaw, xam nga lu tax loolu? Xam nga lu tax loolu? Gis nga Yàlla suñu borom maanaam chaque jamono day andi jëmm joo xam ne ci côté bépp nag, côté Yàlla day samp koo xam ne da ngay wax ne kii li tax ñu topp ko jëru ko, li tax ñu topp ko jëru ko, parce que Ousmane Sonko tey turam yi mu fi mu agsi ne lépp li ko ñaara ko waral. Li tax Sénégalais yi topp ko mooy andil na Sénégalais discours boo xam ne Sénégalais xamuñu ko ci politicien, mooy politicien boo xam ne nee na daa jub ba pare, wane na daa jub ba pare, nit ñi gëm na daa jub. Li ko andil problème bi bépp mooy jàpp na ne ñi ñu dénk genn wàll gi jubuñu, te ñi nga xam ne jubuñu te jël nañu, buñ jëlee réew mi dana rendre Sénégalais yi compte. Ñaar yooyu fi nekk. Sénégalais yi gëm guñ ko gëm ngir a jub moo tax mbooloo mi topp ko. Jafe-jafe yi muy dund, ñee nekk ca wàll gee ñoom aj naan bañ nañ ko téen. Ousmane nee na daan na damay téen li ngeen sàcc lépp danaa ko sa Sénégal yi, Sénégal yi xam ne ay sàcc nekk seen biir. Léegi nag loolu ko indi problème bii. Mais gis nga Yàlla suñu borom maanaam du bind ci fanweeri fan rek 29. Loolu mënul na rek. Gis nga fi mu nekk nii am na ñoo xam ne Yàlla dogal na chaque jour ñu dugg ci loo xam ne bakkan xajoon na ca. Exemple bi, am na koo xam ne ci benn xista wax nañ ne daa tàbbi ci teen, ñu génn ko ba pare naan ko yow noo def ba tàbbi ci teen bi, te biñ ko génnee jox nañ ko xaw ma ndox mu naan, xaw ma noonu am na lu ko jox mu jëfandikoo ko. Léegi ñu ne ko yow sax loo doon def ba tàbbi ci teen bi? Nee na mu doon expliqué nañ def ba tàbbi ci fa tàbbiwaat ci faatu, nga xam ne kon li ko ñuy génne joxaat ko la mu ñam woowee mu lekk moo desoon ci àddunaam.
Gis nga doomu aadama li nga war a jëfandikoo ci sa àdduna, Ousmane Sonko du la ko xañ, Macky Sall du la ko xañ. Tëj gi ñuy def nii nag di tëj doomi aadama yi, ñu leen tëj woon daj nañ la ko raw.
Waaw, léegi Sa Touba, foofu laa bëggoon a ñëw ci arrestation yi, parce que gis nañ ni arrestation yi bëri na trop, bëri na trop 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 ci semaine bi.
Waaw
Mënuñu compter ñaata nit la ñu arrêté. Ñu gis ne docteur Niang, moom mi nga xam ne mooy directeur Suma Assistance, moom aussi tamit dayo daal di nañ koy teg loxo ci lan Ousmane Sonko ci hôpitalam la daal di fajo.
waaw waaw
Est-ce que tamit Ousmane Sonko du mujjee nekk benn danger public? Parce que boo seetloo, képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu rek, wala ñu xam ne Ousmane Sonko, si Ousmane Sonko nga far, wala vive Sonko sax, boo ko waxee, xamal ni que yow balaa ngaa tëdd ci lal guddi dinañ la daal di jël si arrestation yoo xam ne mënuñu expliquer lan moo ko waral.
waaw. Kii maire Kër Massar lañ ko xam, waa jooju yor Kër Massar kan la?
Mooy maire Kër Massar bi.
Maire bu Kër Massar bi moom lan la wax moom ba bañ jàpp bañ woolu ko?
Moom dafa ne nañu résister.
Nañu résister la wax.
Waaw, nañu résister, waaw, loolu la wax.
Dañuy résister.
Waaw kay, léegi Pape Malick Ndour lan la waxoon moom? Kii taxaw borom jëmm gi yaatu boobu bakkan mel bakkan mbaam mooy waajooju rek, kooku kan la? Mooy ca am bu dul nit ne kooku bu ma ko bu kooku noonu rek maanaam doy nga ko man mooy borom bakkan yi firé ko rek, xaw ma nu mu tudd, kooku waajooju Suzanne Camara, Suzanne Camara xaw ma.
Ahmed Suzanne, Ahmed Suzanne Camara.
Ahmed Suzanne Camara.
Waaw, moom ñu ko dañ taal Ousmane léegi moom la mu wax ak li ak loolu maire Kër Massar ba kan moo wax lu gën a daase.
Lu mu wax de moo gën a garaaw. Nañu taal Ousmane Sonko ba pare teg si ne Didier Badji ak Fulbert Sambou dañ leen a rey.
Waa kay léegi ok, léegi yow Abdou Fall, maanaam ci nga xamante ne nii ab médecin la, ñu fekk na sa biir hôpital nit ñëw fa tawat, andaale ay médecin am, andaale ay médecin am ak lu mën a xew, ñoom may nañ Ousmane Sonko mu dugg seen hôpital war a faju.
Waaw. Aha.
Léegi état bi kenn ñëw ko fajee Ousmane Sonko, ñun yaakaaruñ état bi ci Ousmane Sonko. Lan mooy seen yoon ci lan moo tax Ousmane Sonko tëdd fekk ñu mën naa ko tëdd? Ñoom lan ban intérêt lañu am ci Ousmane Sonko bay woo benn médecin di ko laaj naan ko pour mu rendre compte Sénégalais yi ba mu di jaral ñu jël di yóbbu kaso.
Waaw, mais est-ce que nekkul tappale yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy wax ne Ousmane Sonko dafay tappale, est-ce que nekkul loolu la ñu bëggoon a am lu leen leer, moo tax ñu bëggoon a déglu docteur bi mën a xam carrément lan moo daloon Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko de, Ousmane Sonko bu doon tàppale, man Ousmane Sonko yaakaar naa bu doon tàppale maanaam du toog di calcul boo xam ne sax danaan man dama yore bitim réew, ma ne dama dem ba jafal samay kayit pour ma dem ci réew mi.
Ah.
Médecin yi ñu nekk ci réew mi maanaam nañ dem ba amatuñ ci pexe, amatuñ ci xalaat, ñii doo ko xool fu ñuy dem. Ousmane Sonko dama ne li mu daj ci corniche bi, li mu daj ci corniche bi waat naa ko ci alxuraanu karim bu ko Macky Sall dajoon, Yàlla xam na ne ba léegi ma nga France tëdd.
Ah.
Ñun waxatu dëgg, ñun ay Sénégalais lañu. Ousmane Sonko li mu daj ci biir corniche bi am na ñoo xam ne buñ ko dajoon ba léegi ñu ngi tëdd hôpital. Parce que dafa am loo xam ne du Sénégalais yi ñoo ko ñàkk a gis. Yéen journalistes yi li taxoon ngeen sonn la 14 jour la 14 bi ñu beneen gaz ay lacrymogène, dañoo bëggoon pexe yi ñuy def pour def ko Ousmane Sonko, yéen di ngeen ci tëg bët. Ba vitre bi, vitre otoom bu njëkk ba bañ koy toj bu njëkk ba, maanaam Clédor moo ko filmé.
Waaw.
Ñoo ko ba écarté nañ journaliste yi sànni ci àll ba, jël garde corps Ousmane Sonko yi teg la leen kenn par kenn isolé.
Waaw. Ah.
Léegi nag jàpp nañ ne toj vitre boobu ñoo toj vitre bi, ñoom kenn ku leen gis amul. Yéen loolu moo leen sonal. Gis ngeen journaliste yi, yéen fii ne nii Ousmane Sonko am na problème de, waaye yéen journaliste yi bi nga xam ne jàng na ba am ay këyitam, am carte presse am, fas yéene doon ab jot l'état kon ci l'islam ñu wax ne lépp looy jot bu nekk xibaar bu wér, nga dem liggéey, maanaam jàng sonn wàcc ci terrain bi ñu di leen gaase ay lacrymogène bi mooy ni commerçant bi xëy ubbi boutique am di liggéey.
Waaw. Ah.
Man journaliste bi noonu laa téléphoné woon dem jàngi am carte presse war a wàcc ci terrain bi.
Ah.
Li ma war a war a ci terrain bi nag du kenn moom ma koy wan, bu dee dëgg la danaa ko wan askan wi, bu fekkee juróo askan wi du ma leen ko wan. Léegi nag loolu la Yàlla dogal ne yéen loolu la leen, loolu mooy seen ay pexe te loolu la leen fi Yàlla tegee.
Ah.
Moo tax fu ma dugg dama naan leen yéen journaliste yi, ku mën na mag sa ndey, mënoo mag sa baay, mënoo tee ab journaliste bi def liggéeyam, ndax dangaa ñëw fekk leen fi te booy dee fi nga leen di bàyyi bu soob Yàlla.
Ah. Ah.
Léegi nag bëgg nañ lépp lu ñu munti def, maanaam convocation ciblée yi ñuy defar di jàpp ay ñoo xam ne d'accord te am nañ kàddu.
Ah.
Waaw, ay Xrum Xaax ak Omar Diagne ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñoo taxaw ne dañ mën résister. Waaw, Macky Sall arrière barki dem ma xool Macky soxnaa ne foofu laa jeexale. Gis nga àdduna juróom-ñaar, maanaam Macky Sall ci gën a neex waxtaan. Su dee xam nga sama classe bi boo leen ko doon am ay Senghor ñu war a leen réew mi, man uma ci xalaat ndax jamono Senghor fekkuma fi, xawma fi dara. Boo ne ma Abdou Diouf nan la Abdou Diouf yore woon, maanaam bu ma la ko waxee tuuti man waxuma dëgg ndax xamalu ma Abdou Diouf dara ak nguuram, ndax booba booy laa, bu ma juddoo xale laa.
Waaw.
Boo ne ma Ablaye Wade, man la Ablaye Wade am na loo xam ne xam naa ko ci moom, mooy gone yi ndaw ndawaan sax foo leen fekkaan dañuy doxantoo 50 000 di teg ataaya. Gone yor xaalis, xaalis bi circulé. Macky Sall ñu ne xaalis bi circulé warut circulé, moo waral mu nangu passeport gars yi. Léegi Macky Sall nag, li tax mu gën neex waxtaane mooy Macky Sall ñam doon waxal démb lay waxal tey. Ci ne lan doon wax 2012, bu delluwaatee fa mu ko taxawoon di ko wax, am gone yu ndaw yi mën a génne ko fii bañ fi taxawee lii ak lii waxoon Sénégalais yi. Taxaw lay dem vaar Sénégalais yi mën na taxaw ne ko Macky yaa waxoon lii, yaa waxoon lii. Instant bi Macky mooy wax ak boppam. Bi muy taxaw naan Macky du xaw ma dañu doon jéem a kale takk der, dama leen a fël jàll. Moom moo waxoon loolu. Est-ce que Ousmane Sonko fël na takk der jàll? Fël leen jàll. Dafa ñëw bi muy ànd ak doom ñëw na ba wàcc fii mel na leen ak Macky Sall jëru ko. Su mbedd moom dem ñu tëj ko, man boobu sama roxo sax génn na mbedd mu Ousmane Sonko génn, gars yi dañ mbedd mu dem mu delluwaat këram. Léegi est-ce que Macky Sall moom 2012 la mu doon taxaw di wax kàddu yi démb mooy kàddu yi tam? Gis nga fii loo fi leble ñu fay la ko mu méttal la nga leble moo baaxul. Ba gars yi booy leble, leble bor bu baax de. Yéen jigéen ñi doomu ndeyaa, yéen jigéen ñi fi bu ngeen di natt seen natt yooyu xale yi jigéen di def naan boo ma joxee la 2000, bu ma ayee 4000 nga ma joxoo ko. Na nga fexe nag ba kenn ñëw nga ayee mu yëkkati 500 000 joxe la, yow xaar ko jox ko 1 million, yoroo 1 million, nekk sa 500 000 yaakaar nga ne mën naa la ko fay di la fay benn 500 000. Nit da ngay leble bor boo xam ne da nga ko mën a fay. Macky Sall lu leble lépp lu Macky Sall lépp lu neex, kon mënul am lu neex. Nañu waxante dëgg, fii ku fi leble lu neex am lu neex. Te man nag Macky Sall du sama waay de, waaye Macky Sall am na ci côté boo xam ne ñi ko yóbbu foofu mu dugg mooy gars yi nga xam ne dañoo ànd ak ñun ci gëmuñu ko. Mais Macky Sall rek, Yàlla xam na ne ku wax ak si trahi bàmmeel da ngay gëm ne ñaawteef yi di am yëpp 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 am na ci loo xam ne gars yi ci dugal Macky Sall, waaye Macky Sall am na ci loo xam ne xanaa xelam àggu fa. Macky Sall mënoon naa yor Sénégal ba 2030 nangam. Macky Sall xale la buy taxawoon taxaw askan wi su leen war a taxawoo day dem ba bëgg a jóg, Sénégal na ko dimbali ñu yoraatuñu suñu réew. Waaye nag ndax xale la, Macky Sall fi ne mën naa jiite war yéen ñaari mandat. Waaye nag naka la taxaw mandat bi jeexu ko, Sénégal yi ne ko sa mandat bi sa boo xam ne doo ko àggale. Léegi nag xool ñi koy liggéeyal ñan la, ñu topp ci ginnaaw ñoo koy dugg. Képp ku naan ko boo éliminé Ousmane Sonko dara du xew, képp ku naan ko maanaam boo defee troisième mandat xat du damm yi nga xat du damm ñen naan Sëñ Tuubaa ko ñu ko am ko. Moo ma waxoon Sëñ Modou Moussa ne ko bu ma wàccee liggéey nan nga yóbbu Tuubaa te bu xat damm. Moo tax ba wàccee liggéey sëñ Modou Moussa andi na ko Tuubaa te xat damm. Waaye loo def xat du damm, loolu moom ku leen ko wax wax na lu ma xamul. Te yéen nag dama leen di ñaanal suñu borom suturaal leen te taw fexe leen, te it xam ne am ngeen problème bu rëy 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 rëy. Yéen Ousmane Sonko lu mu daj, yéen journaliste yéen la ko dajandool buy woo Ousmane Sonko, yéen ay gën journaliste yi gën a ànd ak moom. Bu xeeñee lacrymogène, yéen ngeen xamee lacrymogène. Yéen lu Ousmane Sonko def fi ne yéen ko def fi ne nii. Yéen Ousmane Sonko coono yi fi ne Sénégal dañoo war a maanaam ni ñuy protéger Ousmane Sonko, yéen journaliste yi noonu lañ leen war a protéger. Man damay gis journaliste yi ñu xaaj leen mele sàn nga jekk-jekk du gaz leen journaliste yi daw teg bu njëkk booy gaz da nga sànni ci kaw, mais wii sa ay journaliste tiir seen biir, loolu dafa ñaaw. Nañ leen protéger ni ñuy protéger Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko maanaam lii mu am tey ginnaaw Yàlla yéen journaliste yi yéen ko jox, ndax bu ngeen toogoon téye seen bopp Ousmane Sonko dañ ko def lu bon loo xam ne kenn du xam ko foo ko gisee, ndax doo xam kenn du la ko wan.
Ayca jaajëf Sa.
Man naan ci baax xaw ma lu xew ci réew mi, yéen ma woon xew ci réew mi, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup Sa Touba.